Ndax c'est un ex-détenu li retracé ñu un petit peu li nga xam ne dund na ko ci li nga xam ne mooy ci la révolution ñeel 2021 jàpp 2023. Kilifa gi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Kilifa gi, maa ngi lay fay bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm, di la wax ne bésu tey bii justice dañ ci am responsabilité, parce que lépp loo gis, toute chose a une cause, loo gis rek am na lu ko waral. Ndax waa justice ñoo gënoon xam ne dossier yi ñu jëloon di ko teg ci ndodu Ousmane Sonko, ñoo gënoon xam ne dara du ci dëgg, ñu ci continuer. Ay doomu aadama, ay doomu jàmbur jël seen responsabilité ànd ak ki ñu wax le président Ousmane Sonko. Lu tax ñu ànd ak le président Ousmane Sonko? Dañoo am yaakaar ci le président Ousmane Sonko pour réew mi soppeeku. To réew mi bu soppeekoo, ñun ñëpp ñooy gis seen bopp ci réew mi di réewum Sénégal. Kon gis ngeen lii, justice da cee war a def liggéeyam. To waa justice, premièrement, bi ñu def seen liggéeyam, ci seen bopp la ñu war a njëkkee, ndax début jusqu'à la fin ñun yëpp xam nañ fi affaire bi commencé. Gis nga fii nii, dama lay woon rek ay preuve yoo xamante ne man lépp lu ma ci daj pour nga gisal sa bopp. Gis nga lii c'était le 16 février. Lii c'était le 16 février 2023 ci tunnel bi. Ci laa jëlee ay damu-damu, ci laa jëlee ay damu-damu. Bàyyil ma woon la nga gisal sa bopp. Ci laa jëlee sama ñaari damu-damu yi. Gis na ko nii laa ci jëlee woon le 16 février. Gis na ko, le 16 février 2023 bii ngay gis nii. Bii xoolal, lii kañ la? Mercredi le 3 mars 2021. Lii kañ la? Xoolal lii, le 5 mars 2021. Gis nga ko? Kon lii yëpp dañ koy daj. Kon lii dafa nekk loo xamante ne ñii ku leen jaajëfal, jaajëfal nga réew mi. To ñii dafa lii Ousmane Sonko def nii, ñii dañ ko mérité woo. Kon justice na def liggéeyam, justice na def liggéeyam. Wax ji yëpp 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 lu ñu mënti wax suba ba ngoon mooy na justice def liggéeyam, ñu xam ñii rey doomu jàmbur yi ak lu tax ñu rey doomu jàmbur yi. Parce que mënoo bàyyi sa yaay, bàyyi sa jabar, bàyyi say doom, bàyyi sa famille, reyoo leen ba pare jàkkaarloog doomu jàmbur di ko dool bal. To ñu bëri fii ay bal réel ñoo leen door, mais manifestation ba réel lan la ci wut? Kon justice daal na def liggéeyam. Askanu Sénégal loolu la ñuy waxaar, to loolu la ñu bëgg, ak justice def liggéeyam. Man loolu rek laa am lu may wax, na justice def liggéeyam, ñu xam ñi rey doomu jàmbur yi ak lu tax ñu rey seen doomu jàmbur yi. Man loolu rek laa soxla, soxlawuñu leneen, soxlawuñu ku ñu jox xaalis, soxlawuñu dara. Waaw, man damu naa ci ñaari yoon, mais soxlawuma dara. Na justice def liggéeyam kese, ñu xam ñi rey doomu jàmbur.
Bi nga dem, oui, bëgg nañu xam exactement ndax gouvernement bi fi nekk am na benn taxawaay bi quand même.
Non, si wax dëgg fa neexee, en toute responsabilité, ku dee rek ci sa bàmmeel. Man le 16 février 2023 lañ ma door bal fii ci tunnel bi. Ñu jëlee ma fa yóbbu ma Abbas Ndaw. Ñu Abbas Ndaw nee na lii mënuñ ko faj, ci lañ ma jël indi ma CTO kii Grand Yoff, yaakaar naa ne foofu mooy CTO. Yaa ngi dégg, ñu indi ma foofu. Mais avant ñu may dugal bloc laa la wax nii de, presque fayal nañ ma lépp, xaw ma sax waa Pastef ñoo ko fay. Tu vois, 6 mois yi ma toog it liggéeyu ma. Franchement, képp koo xamante ne nit bu nekk jógee na fu nekk dima seet si. Kon maa ngi jaajëfal waa Pastef. Pastef c'est une famille, parce que famille boo xamante ne ñoo dañoo bëggante seen biir, di jàppante suñu biir. Kon nii ñu def nii, nañu gën a nekk ci ginnaaw le président Ousmane Sonko, ndax Diomaye dem bu demee rek ba nekk président de la République, xam ne Macky Sall moo nekkul waxul dëgg rek. Macky Sall ak justice ñoo deful dëgg rek, mais bu nekkoon dëgg, Ousmane Sonko lii nii waroon nañ fekk ñu weesu paas bi. Moo tax maa ngi leen di jaajëfal, ndax yéen journalistes yi yéen a ngi def liggéey bu mucc ayib. Kon maa ngi leen di gërëm, di leen di sant. Jërëjëf kilifa gi. Ok, merci.
Jërëjëf, ñu koy jaajëfal bu baax. Si la oui, dafa mel ni li ci des bareetul pour ki nga xam ne moom mooy le premier ministre Ousmane Sonko daal di yegg si fi nga xam ne moom mooy ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Coumba Rose. Gis nga ñoom itam.
Yaa doon laaj ci, bàyyi ma laaj la. Dégg nga, ana Ndiaye? Waa indi ma Ndiaye. Alaaj Ndiaye, Alaaj Ndiaye, toogal. Ndiaye, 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 ziar nañ la. Ndiaye, jaajëfal la bu baax a baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Alors Ndiaye, sa jàngat ci li nga xam ne nag moo di journée des martyrs et des victimes.
Xanaa Olof Ndiaye dafa wax ne soo defee li la war am li la war, soo deful li la war da nga naan yàcc na yasar. Heureusement nag ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bis bii nga xam ne feete la ci ñun. Tey jii dina nekk bisu mbégte boo xam ne suñu mbokk patriote yi nga xam ne jiitu ji nañ ci combat bii ngir bëggoon Sénégal baax. Tey jii yaakaar naa su leen suñ borom dimbalee muri seen mbalaanum kiiraay, ñu jàkkaarloog sénégalais yi tey jii ci Grand Théâtre, yéen xam ne ñun bokkaloon di xeex fàttewuñu leen, rawatina seen leader bi président Ousmane Sonko. Lii tamit day firndeel na ñun tey maaree taali suñ fi jóge woon procès bi du laal suuf, ndax ki ñu àndal di xeex fàttewut ay militant. Lii bis bu màgg la ci ñun tey, bisu mbégte la, bisu sant Yàlla la, bisu ñaan la. Ndax tey jii bu ndajaloo fii di ñaanal ñi nga xam ne ñoo jiitu ji woon ci projet bi, loolu mi ngi mel ne tey Ñun patriotes yi ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, ndax tey kër goo dem ña fa génn àdduna am na weer wuñ leen di ñaanal, am na at mum nekk bu fa desee bu weer wu ñëwee dañ leen di ñaanal. Kon nag yaakaar naa bu ñu wootee fii tey ngir fàttaliku suñuy détenu ak suñuy martyr, def nañ lu rafet, def nañ loo xam ne daal yaakaar naa lu fi waay ñaan tey suñu borom dana ko nangu. Di sant Yàlla bu baax ci bis bi nag, di wax bis la boo xam ne patriote yëpp fu waay man di nekk war nga fi man teew. Soo fi teew tamit fa nga mën di nekk nga ñaan loo mën a ñaan ci salaatu ala nabi, ay fàllaxeek naas yi, ñaanal Yàlla ñu jiitu ji suñu borom xaar leen àjjana. Waaw.
Ndiaye, xaaroon nga 2 ans après que duñu xam, maanaam justice du def li nga xam ne nag mooy liggéeyam, xam ñen ñoo def li fi xewoon 2021 jàpp 2024.
Waaw, wax dëgg Yàlla xaaruma ko woon, ndax yaakaaroon naa ne 6 mois yu njëkk yi, ndax lu def fànn kenn du ko jeex, fee yi amul kenn ku ko mënta leeral, ndax ñëpp a ko fekke. Xam nga tey bu fekkoon Caaroy 44 bii nga xam ne boo doon wër réew mi kenn fekkewu ko fi mu toll nii, pour le moment nii Caaroy 44 kenn mënu la cee wax dara. Fii la suñ maam yi neewoon, fii lañ leen reye woon, dañoo demoon libéré réewum jàmbu ñu rey leen. Ñii nag dañu doon libéré seen réew. Yaakaar naa ku mën a lijjanti Caaroy 44 war ngaa mën a lijjanti nag li nga xam ne yow yaa ko dund, yaa ko fekke, da nga cee dem kaso ni say moroom. Kon yaakaar naa leeral loolu moo gënoon a yomb, mais su demee ba nag 200 leerut, dañuy gëm ne yeneen 300 yi des mënu cee leer, ndax cin nag bu na nee neex su baxee xeeñ. Sama yaakaar moom tas na ci côté boobu. Toogoon naa ci benn émission ma ne Pape Ablaye Touré na bàyyi pelentam bi teg ko ci suuf te xam ne lii gis ci nguuru Jomaay moom bu topp Pape Malick Ndour mu dem ci kaso mooy gën a yomb ñu jàpp ci Pape Malick Ndour. Kon yaakaar naa yaakaar ju tas te kenn tasu ko bu dul Jomaay, ndax yaakaaroon nañ ne tey ñun suñ demee ba 2025 dina fekk ñi nga xam ne ñoo rey xale yi ak ñi leen reylu ñëpp ne ci kaso bi. Waaye tey bu ñu demee bay jàpp ay ñoo xam ne ay homme d'affaires lañu pour war a mën suqali koom-koomu réew mi, ñu dugal leen ci kaso bi, di génne politiciens yi nga xam ne tey ñoo sàcc alal réew mi, ñoo reylu xale yi, di leen génne ñuy ñibbi. Moo tax ñun suñu yaakaar tas na ci moom bu baax. Moo tax nag ñun lu tëgg lu dagg morom jalay fekk, bàyyiwaat nañ la ñu nekkoon, jàppaat suñu leader muy président Ousmane Sonko. Kon naa la bàyyi ngeen daw dem ca.
Exactement. Alors Diomaye ñu ngi ko doon xaar, mais malheureusement mujjewul ñëw.
Non, soxlawuñ ko fi. Kenn lañ fi soxla muy président Ousmane Sonko. Moo woote, mooy suñu leader. Wax naa leen ba tàyyi Ousmane Sonko moo tànn Jomaay, waaye ñun Ousmane Sonko lañ tànn. Ousmane Sonko nag bu tànnee Jomaay, Jomaay mën naa def Ousmane Sonko lu ko neex, waaye duñ ci yóbbaale nag, parce que kenn ku ñàkk fayda ku bokk Pastef amul, kenn ku xamatul lu xew ci réew mi amul. Jomaay tànk yi mu jël Ousmane Sonko nekku ci, nekkuñu ci. Tey mu ñàkk a teew fii moo ñu gënal ak teewam fi, ndax bu fi teeweet lu ñu naqar dong lañ fi dégg baa moom lañ fi gis. Ndax doomu aadama bu mënee saafara dara saafara ko, bu yàqu amee moom moo ko yàq. Ku war a defar defaroo, lu yàqu yaa ko yàq. Kon tey jii amul kenn ku ko mënoon saafara ku dul moom. Bis bi waroon naa fekk buñ fa dajee ñu mën a lim ñi nga xam ne ñoo commandé affaire bi ba xale yii tëdd ci suuf si, ñii blessé, ñii tëdd ci kaso bi, ñoom ñu ne ci biir kaso bi, ñu xam kan ak kan la. Mais tey jii la gën a lëndëm, tey la gën a à la fin sax fi mu toll nii ñi nga xam ne dañ ciy taxaw pour mu leer, ñoom la ñuy menacé pour dugal leen kaso.
Mais tàccu leen ma Vito waaye, s'il vous plaît, tàccu leen ma Vito.
Kon xam ngeen ne kon 300 yi moom mënu cee leer. Yaakaar naa nag 2029 la war a leer incha allahu rabbi, dajanteeg suñu président Ousmane Sonko dem ci palais bi incha allahu rabbi.
Gars yi, bu leen dem, dama bëgg yéen ñi sol Lacoste yu weex yi ngeen ñëw taxaw nii. Jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen, jóg leen, kaay leen, kaay leen nii.
Waaw, kontaan nañ ci yéen, bég nañ ci yéen, ndax liggéey bi rafet na wax dëgg Yàlla.
C'est bon, waaw, ñëw leen nii.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, merci beaucoup Ndiaye Touba. Alors
Dama bëggoon ñu tàccu équipe bi, s'il vous plaît, parce que ñoom ñoo coordonné lii yëpp ci 2 fan, ci 2 jours.
ah bon, xaaral ma jëli Vito wala paa bi.
Dites-vous bien que lépp ñu ngi ko organisé ci 2 fan.
Waaw père, aywa toogal nii, toogal nii nu daal di waxtaan, nu waxtaanee li nga xam ne nag moo di bile bis ca teewaay depuis suba ba léegi yaa ngi fi.
Donc tàccu leen ma équipe bi yëpp, tàccu leen ma ñi nga xam ne tey ñu ngi ci jàpp aussi ci ginnaaw, parce que duñ ñu sol Lacoste yi rek, am na ñoo xam ne fii lañ ñëw fekk ñu fii
Góor gi nuyu nañ la.
Waaw, asalaamaaleykum.
tamit indi seen ay mbir, indi seen ay lekk.
Maa ngi nuyu mbooloo mépp te xam ne bisu tey bi li ñu ci indi mooy sunuy doom, sunuy jarbaat bëgg seen réew, seen réew jaral leen lu ne ba Yàlla dogal ñii seen bakkan des na ci, ñii seeni cër des na ci.
Am na ñoo xam ne mooy le collectif pour la justice des martyrs, mooy ñi soloon t-shirt yu rouge yi nekk ci ginnaaw. Est-ce que ñu ngi fi? Ñu newoon ci ginnaaw fii, ba leen ma ngeen tàccul ma leen, ñoom tamit jàpp nañ ci. Am nañ aussi le mouvement des patriotes du Sénégal avec les t-shirts noirs. Avec les t-shirts noirs, maa ngi ñaan ngeen tàccu leen ñoom itamit.
Moom mu doon loo xam ne nii loo mas a naqari la, loo mas di xeex la.
Amoon nañ yeneen xarit waa panel, je sais pas, c'est comme ça, ñu ngi woon fii ñoom tamit di joxe ay laax ak yeneen, tàccu leen.
Yàlla dafa dogal nag dafa am ñu daan wax naan parti bi dafa am ñu ci bokk ñoo xam ni ñi xamuñu leen.
Li mooy patriotisme, li mooy citoyenneté active, li mooy Pastef, li mooy li ñu Sonko jàngal.
Yaakaar naa El Malick Ndiaye wax na loolu, Ousmane Sonko wax na loolu. Nun ñoo doon xeex xeexu suuf bi, ñoo ko yore woon.
Et pare na, pare wu ma, des na waa Gofën, ñu tàccu leen ñoom tamit, parce que ñoom tamit ay partenaires lañ, ñoo ñu may ay pack de boisson.
Bu la neexee nga ne dañ daan wax ne Sonko ci jëm boppam, ñun li ñu yitteel ci Sénégal moom Sonko moo ko yore.
Donc képp koo xam ni jàpp na ci de près comme de loin, ñu ngi lay sant di la gërëm, di gërëm ñi nga xam ne ñooy suñuy officiel te ñëwoon fii, xam ne li war mooy yéen pare naa ci yéen tamit, yoon bi nii tàllal leen ba ne waaw maatali jël.
Dañ doon wut 100 % ci moom sunu réew. 100 % yi Yàlla dogal nu aman 50 yi pour cent. La waroon am 50 % mooy Sonko moo nu joxoñ nanu kii la. Nu doon wut 100 %, Yàlla dogal nu am 50 %.
Kon sang yi, man la ma solee sama daal di xeex mooy sang yi ñoo ngi ko doon séentu Ousmane Sonko guddi, di ko séentu ci moom Ousmane bëccëg.
Alors di gërëm ñi nga xam ne suñuy officiel lañ, ñëw nañ, xam nañ ne li nga xam ne moom moo ñu dajale fii mooy bañ a buuxante fële, bañ a wone benn jikko bu ñu xamewul, parce que patriotisme du yàq, patriotisme du xool boppam kese, day xool liy jëriñ réewam.
Yàlla dogal na li nu yitteel mooy Ousmane Sonko jëm boppam nekk président de la République. Loolu moo nu yitteel. Li feeg loolu amul, suñu dàll bi xeex bi ñuy xeex ci suuf, nun du ñu summi sunu dàll.
Yàgg nañ ñu nag dans l'opposition di wax ne doomu Ousmane Sonko yi, booyu Ousmane Sonko yi, booyu Sonko yi dañoo violent, amuñ yar, dañoo def nii, dañoo def ne lii rek wane na ne dañ ñu tooñoon, moo tax ñu meloon.
Ndax li tax suñu summi sunu dàll mooy lan doon bëgg amagun ko. Sonko nu yitteel leen guddi, Sonko moo nu yitteel leen bëccëg. Ndax fi nu bëgg jëmee Sénégal, allah kulli aal gëm na ne Sonko moo ko jëmee. À 2021 am na discours bu ma defoon ci RFI.